Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, leen ziar, di nuyu képp ki nga xamante ni mu ngi bëggee seen bi nga xam ne moom mooy Vision Foot. Te nag dañ ñoo génn suñu Actu Foot di ko doore ak ki nga xamante ni moom mooy Romelu Lukaku. Romelu Lukaku nag, Chelsea bëgg na koo jënd. Ab rumeur transfert buy daw fan yii yëpp, Chelsea bëgg na koo jënd. Bu fekkee tentative bu jënd ki nga xamante ni mooy Erling Haaland kii wuñu ko, àggul, matul. Maanaam xam nga Chelsea gis nañu dafa bëgg a jënd Erling Haaland, loolu ñëpp gis nañ ni Chelsea dafa bëgg jënd Erling Haaland. Mais bu fekkee transfert dafa échoué, ki nga xamante ni moom mooy Romelu Lukaku mu ngi ci viseuru Chelsea, te transfert 100 millions d'euros mu ngi ci kawam selon les médias italiens, moom Romelu Lukaku, parce que gis nañ Romelu Lukaku jamono ji nii taxaw na taxaw goo xamante ni kenn mënta xam ni mu toll. Romelu Lukaku mu ngi yëngal Angle, mu ngi yëngal kii Italie du moins. Bu jigee si moom, ñu daal di dem si ki nga xamante ni moom mooy Miralem Pjanic. Moom Miralem Pjanic mu ngi lancé benn message Ronald Koeman, mu ngi lancé benn message Ronald Koeman, nee na ko nii gis ne bëgg na moom mu may ko deux ou trois matchs pour mu wane performance, parce que Ronald Koeman dafa basé wu presque si jeunes yi, ay ñoom Riqui Puig, ñoom Ansu Fati, Moriba Keita, John Boy bu bees bi, xam nga Mingueza, Dest. Nee na mënoon na koo may tuuti temps de jeu, mu wane kiiwam, mu wane talent. Nee nag na continuer di entraîner pour yokk performance am, mais bu sañoon daal Ronald Koeman may ko temps de jeu. Buñ jigee si moom nag, ñu daal di dem si ki nga xamante ni moom mooy Jesse Lingard. Moom Jesse Lingard, Manchester United ouvrir na ab discussion entre ñoom ak Manchester United pour indiwaat ko si club bi. Maanaam dañ ko aale woon West Ham United, mu doon yëngal West Ham nag. Moom ki nga xamante ni moom mooy Jesse Lingard yëngal na West Ham jamono ji nii, moo tax Manchester United bëgg na koo jëndaat, bëgg na koo kiiwaat, ba ñuy wax sax si prolongation contrat, ba ñuy wax si prolongation contrat moom Jesse Lingard. Buñ jugee si Jesse Lingard nag ak Manchester United, ñu daal dem si ki nga xamante ni moom mooy Eden Hazard. Moom Eden Hazard nag, Real Madrid bëgg na koo jaay. Maa Real Madrid mu si tentative bu jaay Eden Hazard, parce que Eden Hazard jamono ji doxul trop. Eden Hazard mi ngi gisoon Chelsea, gisatuñu ko jamono ji, déedéet. Loolu il faut ñu wax ko. Eden Hazard jamono ji taxawul. Imagine ku jëndee cent et quelques millions d'euros, Real Madrid bëgg ko jaay waat presque Real Madrid mu ngi ko bëgg a jaay 70 millions d'euros. Ça loolu kiiwul, loolu c'est pas normal. Eden Hazard jamono ji blessure bu bëri, blessure, blessure, blessure sur blessure. Eden Hazard, Neymar sax wàññi na ay blessure am. Eden Hazard, bu jugee si moom, ñu dem si ki nga xamante ni moom mooy Manuel Neuer. Joyeux anniversaire à Manuel Neuer, le portier de Bayern Munich. Manuel Neuer gagné na. Moom Manuel Neuer nag, carrière am def na ci carrière bu large: Coupe du monde, Ligue des champions deux fois, Bundesliga huit fois, Coupe du monde des clubs deux fois, coupe Allemagne six fois, Super Coupe deux fois, Super Coupe Allemagne aussi combien de fois? Six, cinq fois, meilleur buteur, meilleur gardien de but masculin de la FIFA 20. Joyeux anniversaire à nos portiers Manuel Neuer qui fête aujourd'hui ses 35 ans avec le Bayern Munich. Manuel Neuer, gis nañ ni def na performance yu jéggi dayo. Moom Manuel Neuer gardien la boo xamante ne du bañ, du ragal. Il faut que ñu wax ko moom Manuel Neuer. Imaginer gardien boo xamante ne presque Manuel Neuer lu ko desee bëreetul. Fekkoon joueur bi football la, mën nañ ni Ballon d'Or rek moo desee Manuel Neuer. Manuel Neuer, mën nañ ni Ballon d'Or dong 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 moo ko desee ci carrière am. Moom Manuel Neuer gagné na lépp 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 lu mu bëggoon. Bu leen fàtte nag abonné, activer cloche de notification pour bañ a rater benn suñu vidéo. Fii la vidéo mën a yem. Jaajëf, merci gars yi.